Violé wul, sàccul. Góor Yàlla bu ne am nga plein droit sañse ba mu neex la, xale bu jigéen bi gis la, barde la, nga jox numéro, joxe sinap, mu invité la, nga ñëw kër ga, ngeen waxtaan, nga jékki-jékki di ko fóon, di ko raay. Boo la bëggee jox boppam, loolu Kaliphone munu si dara, yow munoo si dara, keneen munoo si dara. Loolu kenn mënu ko dindi si dunya. Lu ñuy conseil kay mooy xale bu jigéen bu ne moytul balaa peut-être ngay jox góor sa bopp, na fekk góor bi takk la, sinon mën na la foowee, du la takk. Loolu moom mën nañ def conseil yooyu, mais moytu leen xale yu góor yi. Boo leen leen moytuloo sax, dañu ne yow da ngaa soxor, yow da nga bon. Xale yu jigéen ñi ñooy njëkk ñëw saaga la, ne la yow ku soof nga. C'est parce que yow coofe woo, yow doore woo, yow roofe woo, yow nga bëgg, yow amoo ku la seeti. Ñun ñuy seeti xale yu baax yi nga ñuy naan eh. Sëñ Babacar, dafa am loo xamante ni mënoo ko dindi si réew mi.
Waaw, baax na léegi.
Xale yi jigéen ñi fu ñuy dem di barde di ñëw, ñoo lay futti, ñoo lay jëndal mango, jëndal la màdd, ñëw sotti la soow, toppatoo la, ne la ñappal.
Waaw, dégg naa.
Loolu jamono bii saa yi xoola nañ dox si leneen waaye. Waaw, man góor ñi laa fi toogal.
Sama xalaat ma amul problème.
Aduna Yàllaa ko moom. Jigéen ñi li may wax bëgg nañ ci.
Waaw, léegi baax na.
Góor ñi li may wax bëgg nañ ci.
Léegi baax na, amul problème.
Bu kenn yàqal bu kenn yàqal kenn.
Léegi may ma yeggal sama xalaat Après ma wàcc. Baax na, dégg naa la man sama
Bu kenn yàqal kenn. Bu ngeen nekkee ay ibaadu nag ngeen.
Waaw, baax na.
Mais Kaliphone, bëggoon naa wax de ba mu.
Non, di nga ñëw, Matar. Matar, yow may ma tuuti rek, yow di nga ñëw.
Ma yeggalee nga doog a ñëw. Gis nga Kali, Kali, dama ne la man li nga wax dégg naa ko. Gis nga commentaire yii di ànd ak Kali mii, da ngeen a yor ay doomu jigéen, da ngeen a yor ay rakk yu jigéen, yor ay jarbaat yu jigéen. Àddina on fait jamais. Gis nga ni Kali ba.
Waaye sëñ Babacar, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, yow foog ma tëj sa micro. Sëñ Babacar, dañoo yor doomi jigéen, yor rakk yi jigéen, mais dinañ yar sunu doom yi jigéen ak sunuy rakk yi jigéen ne boo seeti jee góor, amal foo yem ak moom.
Waa léegi doom
Ñii tamit di ñu seetaan, noonu lañ yaree seen doom, mais sa doom lu mu nar a dem def ji suba, yow loo si mën?
Waa léegi doom bàyyi ma wax sama xalaat.
Sëñ Babacar, yow mii toog fi di waaraate, da ngay waar sa doom ne ko: "Ah, sama doom, bu ma sañoon boo seeti jee góor, bu ko sax jox loxo, bu ko sax seeti." Mais sa doom dala fi bàyyi dem seeti ji góor. Loolu yow loolu loo si mën?
Man D'accord naa li nga wax.
Fi di wax dañ
Bàyyi ma wax sama xalaat ngir Yàlla. D'accord naa li nga wax, waan dama ne la Kali, doom bu jigéen mën nga am loo def ci moom, mu génn beneen góor bu mel ni Babacar saay-saay am lu mu ko détourné ba am lu mu def ci moom. Ça veut dire que affaire bi nekkul ni Kali da ngay def sa moom sa doom dara ba pare, mën ngaa dajantee keneen koo xam ne moo la gën a ëpp niveau yow li ngay def sa doom. Kali, Babacar mën naa jël doomam am lu mu def ci moom, te santeeg benn Kalifone boo xam ne moo ëpp niveau Babacar, am na feneen fu mu mën a jaar doomu Babacar ba am leneen lu mu def ci moom. Kon ça veut dire que bul ni sa doom dafa am looy def ci moom, bu nit tasanteeg moom amul lu mën a def ci moom. Tey jii nit ki intelligente bi nga nekk ak maanaa bi nga nekk tey jii, mën nga fekk keneen koo xam ne moo la gën a mën a peek, gën laa intelligente, gën laa ëpp maanaa. Fi nga mën a jaar sa doom boobu mën na jaar ci loolu ba nax ko ba tëddee ko. Man ni fii bépp góor boo xamante ne da nga fi nekk laa la wax fii adduniyaa bi.
D'accord.
Di yor sa kër nekk di tëddee.
Jërëjëf. Dinañ si ñëwaat incha Allah. Merci beaucoup, sëñ Babacar. Temps beeg ñuy xooj, il est 3h20 minutes. Djibril, ubbi sa micro. Merci, sëñ Babacar.
Salaamaaleykum, tonton Kali.
Vite fait, vite fait, si sujet bi, si cas bi wax.
Nuyu naa waa panel bi yëpp. Babacar, Babacar, ngir Yàlla génnal ci li nga nekk, ndax Babacar Matar mii ba léegi gisagoo benn victime bu yéeg ci kaw live bi ne Matar moo ma def nangam. Te ñett ñii muy Binu ak Fadel bi génn fii ak Fatima boobu, ñoom rek ñoo fi yéeg di wax, te ba léegi teguñu benn preuve bu leer. Binu mi bi mu fi yéegee waxul lu leer. Fadel au début daf ñoo waxoon que ni moom xamul Babacar, ba pare daal ne Babacar grand buy jaay taar la ak nangam nangam, day jaay ni am na lii, am na laa. Fatima dafa waxoon ni moom xamul Babacar au début, ab liveur la ba mu neex ko mu ne naroon naa ñëw sa kër, waxoon nga ma ma ñëw sa kër nangam. Man daal li ma fi gis mooy jalousie ak règlement de compte boole si ñoom ñëpp a nopp Babacar. Yow Binu, bu dee Babacar li mu la waxal dëgg la, xamal ni yow ak Fatima yéen a yem, yéen ñaar ñëpp a nopp ba kii Matar. Loolu laa am lu ma bëgg a wax.
D'accord, merci beaucoup. Surtout ñëwal, lan nga bëgg na wax sa beneen kii, s'il vous plaît. Après ñu jël keneen ki, après ñëw jël pub, ma des ak Babacar ak kii. Il est 3h20.
Ok.
Comme ça Tribunal bi joxe verdict.
Merci. Sànq dama doon développé, mais comme dafa xojoon nga wàcce ma.
Vite fait.
Dafa am benn phénomène bu am Canada léegi. Canada léegi dafa yàqu parce que léegi nit ñi dañuy yàq nit ñi gratuitement. Dañuy def ay complot. Man mii def nañ ma ko fi parce que tout simplement damay yeete ci yu mel nii, di wax nit ñi def leen lii, moytu leen lii, moytu leen lii. Ñu jël ma di ma fenal, di ma jaxase ak nit ñi, lu nekk ñu sosal ma ko, loo xam ne araam ni koy naan sàngara yéegu ma tinu ma. Léegi nag phénomène boobu dafa xew Canada dernièrement ba pare nit ñi mën a fen dañoo bëri.
Man lii cas bi ni ma ko déggee, parce que man sànq Matar wax na ba ne est-ce que ñi ma contacté woon duñ faux compte, parce que man am na ñaar ñu ma mës a contacté après un live, c'est des faux comptes. Xaw ma, je sais pas c'est qui qui était derrière ça, mais ça parlait de lui. Donc loolu laa bëggoon souligner. Ñi ngi fi lim nag ay waxu kii naan maa la gën a riche, damaa yor, damaa lii binu. Je veux pas parler directement, mais am na loo ma yoreel. Je pense que après di nga ma message WhatsApp, parce que man déjà bëgguma nit ku yàq nit. Lii problème personnel la yàgg Matar, da ngeen doon génn yéen ñaar, ngeen nekk ci relation. Vous auriez pu, da ngaa wayee di instant bi, parce que mënoon nga ko régler ci suuf. Safar la woon, mais règle ça entre vous, ngeen dem toog fenn waxtaan, mais bul ñëw ci live nii di wax. En plus yow t'étais marié, jaar jot nga sëy. Lii ni dalay waye di loo jigéen bu am classe du def lii.
D'accord, merci beaucoup.
Conseil boobu laa lay jox.
Jërëjëf. Comme am na lu mu la yoreel.
Voilà.
Am na lu mu la yoreel après.
Non, damay bañ moo ma wàcc Kali xaaral, damay bañ ma wàcc ñu changer version en fait.
ñu kaa ko. Non, mais da nga ne am na lu mu la yoreel, moo tax ma ne bu la ko fayul rek après yow nga andi kaa bi fii rek.
Waaw, parce que Viviane dama leen defaloon publicité. Viviane dama ko defaloon publicité, moom moo ma contacté en personne, mais ba léegi elle m'a pas payé.
Man moom il m'avait contacté, ma laaj leen 500 000, ñu ne ma 300 000, ma ne leen déedéet.
Voilà. Voilà, man Fayuñ ma pour publicité bi, te dama def vidéo ba pare.
500 000.
Après mu ne waaw, waxoo ma woon loolu, danga ma waroon a wax, danga ma dama lay fay avant, mais léegi kon nañ ma fay sama xaalis. Comme que feeñ na fi, comme dañoo yor xaalis.
Man de waxoon nañ ma publicité ménagère Viviane moo leen jox sama numéro.
Voilà. Sama vidéo
Bañ ma waxee publicité, ma ne leen 500 000, ñu ne ay débutant leen 300 000, ma ne man du ma defee publicité 300 000.
Voilà.
Mënoo yëkkati Viviane, may ma tuuti nag yow tamit, mënoo yëkkati Viviane Sénégal fay ko ay millions, nga loué salle spectacle bi, fay ñooñu ay millions, fay sécurité ak yeneen ak yeneen ay millions. Man ma laaj la 500 000, nga ne mënoo ko ci man. Man tamit du ma yàq sama liggéey. 300 000 xaalis la, mais man dama xam sama valeur. Mu ngi nii di ma dégg ak keneen ku góor, man ne du ma laal 300 000, 500 000, parce que lu nekk da nga koy jox valeur am. Damay laal publicité 50 000, damay laal publicité 100 000, mais tamit valeur bi ngay xool. Ku toll ni Viviane ñu yëkkati ko ba Sénégal, kooku 10 000 yëkkatiwu, ay millions moo ko yëkkati. Salle bi ñuy loué Canada ay millions la. Yow mii si nar a communiquer, mënuñu si yow 500 000, dafa mel ni yow dañ la xeeb. Moo tax ma ne leen baax na. Ñu ne noo kali jàpp si, ma ne doy na. Ma ne noonu laa mujjee ak ñoom. Yàlla baax na, man dama xam sama bopp. Léegi Kumba Tilala, ubbi sa micro. Merci. Kii sëtu Kumba Tilala, ñëwal. Dafa am loo bëggoon témoin.
Waa Kali, waaw, li ma bëggoon te mooy maa ngi nuyu waa panel bi yëpp.
Bisimilah.
Donc tey dama am sax mbetteel ci ba ma duggee sa kaa bi tey. Li ma am mbetteel mooy Matar, xamante nañ, sama ex la woon, mais dafa am waaju dugg sànq di leeral ni am na nit ñoo xamante ni dañuy am alal, dañuy am alal, dañuy am seen kii di arnaquer nit ñi. Dëgg la nag, c'est bien beau, mën nga am, gis nga boo mënee triande nit, aajowul ci ngay gagné 20 000 euros wala 10 000 euros. Trian moom vice la rek, mais Yàlla rek a tax may wax. Matar de ànd nañu ay ati at. Li ma mës a xam ci moom mooy bu la même bu génnul ak yow, mooy ngay jigéen rek ma nekk jàmbaar rek dalay jàppale. Dangay toog ak moom, mu nekk sa conseil gratuitement, di la xelal business yoo xamante ni boo ko defee di nga ci am xaalis te doo ko ci fay dërëm. Donc nag Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla, bàmmeel dafa xat, te koo génnal 3 at nekkul 3 jours. Musul lekk sama dërëm, au contraire. Xoolu ne Europe laa nekk, xoolu nu dara. Nekk naa Europe sax mu may joxel dépense Sénégal, jàpp samay famille nag ñëpp nag, mu leen di jàngal ba ñam seen diplôme. Ma amoon rakk bu amoon malade mental, mu jël ko ci impresa am ba di ko muy jàngee foofu te xaaru ci man un franc. Donc tey su ma toogee fii ñi koy seedeel ma di ko noppee, pour man duma gor. Ma leen ne xamal ne lii ni ma ko jàngatee nekkul ni dama ko xam rek. Xam nga ku nekk moom bu la neexee wax sa ex lu ñaaw. Dëgg la, ànd la woon, jeex na, waaye Yàlla dëgg la bëgg. Même bu fekkee ni bàyyante bi jeex na, ne mett neex na, lu rafet wala lu ñaaw, ex moom ex rek la mën a doon, mais Yàlla dëgg la bëgg. Lii man ni ma ko jàngatee, xale bu góor yëg na sànq di ka naan am naa say preuve yu bari fii 14 000. Déjà jalousie rek weesul loolu. Fii Canada kenn du fi gagné kas 14 000 wala 14 000 dollars. Déjà pour man loolu rek pour man bu doon man maay maa doon àtte tey, tëj na ko, tëj na combat bi. Man pour man lii dañ koo nas, jalousie la bu mu am ak ay nit ñi. Mi ngi dem, mi ngi jàppale ay nit. Góor gu nekk na am nga génn jigéen, comme ni jigéen amee droit génn góor dem ba ci yàgg bàyyi ko. Jigéen nag wala góor bu doyalul ci yow, bu ko neexee waxal la lu ñaaw, waaye Yàlla xam na ni sama akkulay taala ba mu ko gëjee dégg bu matul 4 ans egg na ko na elle était mariée.
Ba ma yëgee léegi célibataire la, ca laa yaakaar ni peut-être elle est divorcée. Amatuñu contact, mais Yàlla dëgg la bëgg. Musuma koo xamal lu bon te ku dul ku mu sekkulu dara sax mi ngi lay ji teraanga.
Après live bi, ci live bi ni Matar abonel ci sa ex bi, Yàlla mën na dogal.
Déedéet. Déedéet.
Ah yow tamit, mais xamel, mais wax ma mu doxaanaat la, mais Mais
Non.
Kumba ku baax la woon.
connaissance.
Non, non. Matar sama frère la.
Ko ndeysaan.
Dama ni waa da nga waa da ngay waa xam nga ngay wax dama
Billahi sama frère la.
Ndeysaan.
déglu. Yow balaa ngay fël gémmiñ wëliskat, xaw ma la xamal lu muy wëlis. Yaa ngi Espagne, moom mu ngi Canada. Ça fait 4 ans déggantewu leen, l'occasion vous a permis.
Waaw, dinaa ko ajouté oui.
Man new ma ngeen dundaat relation, mais à partir de live bi mën na abonné waat si yow. Ngeen xamante waat.
Ajouté naa ko sax. Ajouté naa ko.
Bu ko defee ay business am sa business ngeen kiiwaat, waxuma mun na nekk, Yàlla mun na dogalaat sax seen diggante nekkaat ba mu taxaat la soxna, on sait jamais, parce que xëy na réeroo woon ngeen. Man yaa ma bind WhatsApp fii, numéro Espagne nga yor, xëy na yëgutoon ni sax yaa ngi Espagne. Adduna Yàllaa ko moom.
Non, si amoon nañu dafa marié woon moo tax amatuñu contact.
Bu waaw bu kenn bu kenn yàqal kenn, bu kenn yàqal kenn.
Yàqaluma kenn, Mais damay wax juste rek li ma xam ci moom te Yàlla tax.
Waaw non non waxin la déggin la laaj, dama ni maanaam na abonné si yow, nga abonné si moom, après lu des la ngeen doxal ko suuf. Sant naa la, gërëm naa la.
Defe yàlla nañu Yàlla àtte yow.
Jërëjëf, merci. Adduna Yàlla ko moom.
Merci Kumba.
Matar célibataire la. Yow exam nga, yaa ngi dugg fii di wax ne ko ku baax la woon. Fu mu ne nii mën na fàttali ko exam boo xamante ni yii gëj naa ko dégg. Kii xaar ma composé waat ko, suñu borom mën na dogal sax ma takkaat ko, lu ne mën na si am. Léegi balaa boobu, man am na ko ma contacté numéro Canada, lii la wax.
Kaliphone, maa ngi lay jaar baax, yaa ngi am jàmm. Matar Fall mi ñuy wax, man moom may indi Canada. Man Bass Mountakha maa ngi ñëw Canada 2023. Matar Fall sama procédure lépp moom ko la ci de A à Z. Gars yi jub la, man jub laa xamee ndax man su ma ñëwee Canada grâce à Matar Fall.
Waaw, kii mu ngi Canada, numéro Canada la ma kii yónnee na ma ba ko Matar sax di defaral, mooy vidéo yi envoyé. Kii moo nekk ni, déglul.
Grand Matar, maa ngi lay ziar, yaa ngi am jàmm. Fàtte nga lii de, lii de yaa ma ko envoyé, mooy bi sama demande ba génne nga ne ma jot nañ kii bi, mais kon dafa bëri lii laa xool nii, xool sama gale gis ko sama xel ndeysaan ah du dara.
Waaw, lii Lii yàggoon na.
Baa ngi nii Matar.
Waaw, donc ay capture yàgg la depuis très longtemps. Donc moo nekk noonu depuis octobre, 30 octobre, capture yi kon du tey. Mu ngi nii, jeudi 30 octobre la woon, te ñu ngi si presque décembre. Donc mu ngi nii, xaaral ma, bon, numéro bi laay bañ mu feeñ, foog naa du feeñ. Foog naa waaw, ngeen gis li ma wane nii léegi, di ngeen gis preuve rek. Jeudi 30 octobre, liir ngeen, jeudi 30 octobre, capture bi. Balaa ngeen naan woy léegi-léegi la ko audio ne ko defal deal bi patti pata. Donc mu ngi noonu. Ah, donc kii moom lu mu témoin que Matar ku baax la, moo ko defaloon nii, moo ko defaloon na. On continue ci dans la joie et la bonne humeur. Léegi Matar, lan nga bëgg dolli si benn 5 minutes?
Waaw, bëgg naa
Il est 3 heures 30 minutes. Nga bëgg leeral li nga bëgg leeral lépp. Après bi nu ñëw leeral lu mu bëgg leeral lépp, ku ne 5 minutes, ma jàll publicité bi, ma joxe verdict bi. Ñu tëj ñun ñëpp.
Excellent.
Merci.
Alors man ñuy dugg léegi, muy bas bi di wax léegi ak Kumba, man jiwuma leen loolu, mënoon nañ ko bañ a def parce que forcé wu ma leen. Kumba dañoo bàyyante mu metti ndeysaan, ma takk jabar, sequñ sax déggante téléphone ba muy dugg fii. Ku baax la, moo tax mu seedeel ma lii. Waaye dama lay wax, binu mi def lii tey, te je viens de me rendre compte que moo ko def weer yi yëpp. Bonul de, Kaliphone, binu bonul de, déedéet, parce que man jàpp ma li bon la quoi. Xam naa ne daf ma bëgg trop, te ñi ma woo ñëpp ne ma baalal bilu ngeen nekkaat. Dama leen a ne bañu ma sax nekk ak Binu, parce que je suis pas faux hein. Musuma affiché wu benn gel Canada, c'est la première personne moo mës a affiché wu. Mais ni ma bëggee daf may ragalloo ak Yàlla naa torox. Bu ma xuloo ak moom daf may indil problème. Sama buntu kër lay gaare, du liggéeyati, du def dara. Loolu man mënuma ko bëggee ak nit te parewuma pour takk ko jabar. Je veux que ñu bàyyante. Sept fois, huit fois, du ko nangu. Bëgg ma def ma live pour la première fois, nit ñi woo ma di ma wax musuma dund lii, lii musuma ko sax imaginer. Ndakate man depuis un bon moment ay nit ak may woo, ay live ñu ngi may gaaruwaal, ay ano faux ñu ngi koy bind. Ndakate yépp moom moo nekk ndeysaan ci ginnaaw binu. Lii kese moo taxoon ma daw, parce que man xam naa ni mënoo imaginer perte ma. Lu nekk di nga ko def, lu nekk di nga ko wax, lu nekk di nga ko jéem, mais àdduna du nii.
Àdduna du nii, mën na yem. Ñaari nit bu ñuy génn mën nañ sëy sax day tas. Amoon nga jëkkër mu tas. Saay boo ma waxee lu ñaaw man na rafet. Amoon naa jabar ma tas. Àdduna jarul lii. Je pouvais pas imaginer ça. Bu doon ay gelantu nga may wax ba suba du ma dugg ci lii. Man bu du woon arnaque bi ñu wax, du ma dugg ci live bi ba àdduna di tukki. Dërëm laa yorelul doomu aadama, dërëm laa yorelul benn doomu aadama. Te su ma ko yoreloon nit fay ko. Dinaa la wax téléphone, dama laa yónnee lu 10 numéro. Numéro yooyu yëpp gis nga Binu laa ci bind, c'est-à-dire Chérif Binu, Cheikh Binu, wala dama lay bindal Binu. Xam nga lu tax ma leen di wax Binu? Parce que Binoo tax ma xam leen. Ñoo ma woo ne ma man xaritu Binu laa, chauffeur Binu laa, wala ñoo nekk di ñooy liggéeyandoo. Daf la bëgg ba du noyyi, boo ko baalul mu dof. Te ku la neex nga woo ci, ku la neex nga woo ko. Drin daf ma wax lu daw yaram, daf ma woo ne ma: "Fall, je veux même pas savoir lan nga joteeg Binu, boo ko bàyyee di nga ko gaañ." Ma ne ko man bañu ma nekk ak moom, bañu ma buux ko, bañu ma sax, mais dafa am loo xamante ni doomu aadama du ko dundee. Man j'ai une vie, xam ne li may dund. Damay liggéey 8 heures ba 22 heures laay liggéey. Gis nga Kaliphone, àdduna dara jaru fi ay fen. Man bu ma amee salaire u 12 000 dollars, loolu du sama mérite. Ñu ma njëkk gën a jàng ngi fi. 3 at laa def Canada. Yàlla rek mën a joxe, mooy jox ki 2000 dollars di jox ki 12 000. Man lu ma mësul defal kenn laa la def. Samay bulletin de salaire laa la yónnee. Xaw ma waxam gis nga ko, c'est confidentiel. Dama la ko yónnee fii ba ba may jóge fii, du am benn baat bu may wax ci dëkk bi wala ma wax ko ci live bi mu nekk ay fen. Gis nga jigéen bu la ne peut-être maa ko tëddee wala ñoo ko seex, mën na ne, parce que man gënuma kenn, góor kese laa. Fatima wàcc na, du ma ko wax dara, mais bëggoon naa trop mu nekk fi, parce que man jaral gisuma woon ci àdduna lu ko war a mën a jaral bi nu mën ko woo wala chargé ko ba mu yëg ci live pour waxal ma quoi que ce soit. Xamal naa ko lu dul jeex ci àdduna, lu dul jeex ci àdduna. Te y a même pas une semaine, une semaine. Am na yoo xam ne doomu aadama du ko wax, am na loo xam ne nit du ko wax, mais dafa am loo xam ne rafetul. Damay baalu ak ñoo xamante ne peut-être ñi ngi ci live bi. Dafa am ku ñuy wax Fatima S ak DJ. Dama lay wax lu am solo, lu sensible. Fatima sama xarit la woon. Dama dem soirée, mu romb ma, taxaw ak Binu. Ma ñëw soirée bi, nuyu ko, taxaw ci soirée bi, mu jékki-jékki gis Binu ñëw sama ginnaaw, mu ñëwaat ba ci man: "Matar, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu xool Binu, xeelu ko. Ma bind ko message: "Mais Fatima, lan la?" Mu ne ma: "Non, laaj ko kook nga taxawal." Ma laaj Binu: "Binu, da nga xam kii?" Binu ne ma xamu ko. Ma ne ko: "Xamoo ko? Kii nee na ma xam na la." Mu ne ma xamu ko. Lendemain bi soirée la woon, 3 heures, ma teel a yow woo Fatima: "Fatima, ça va? Da nga def? Lan moo xew? Da nga xam Binu?" Binu nee na ma xamu la. Mu ne ma moo ko tay tayaatoo, nee ko man la doomu xaw ma kan diw, nee ko sama yaay mi ngi koy woo depuis un an, jotu ko téléphone. Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ok." Ma woo Binu, Binu ne xamu ko. Ba àdduna tukki. DJ mi ngi fii ci live bi. Fatima boobu maa ngi koy baalu àq parce que dama ko àqi ba këram. Mais li ma njëkk a def, xam nga ma lan la? Lan la Kaliphone? Dama woo ma toog tuuti, gel bi woowaat ma. Bi ma woowaatee après, ma laaj ko: "Non, il faut m'expliquer." Mu ne: "Non, dafa yoral sama xaalis, sama yaay xaalis, dafa yoral xaw ma lan ak lan ak lan." Wax ma ne ko: "Ok, y a pas de problème." Ma woo Binu: "Kii neen da nga ko yoral xaalis, nee na da nga yow xam nga yaayam sax, nga ne xamoo ko, luy loolu?" Mu ne ma: "Non, non, foo nekk ñu dem fa." Avant ñuy dem, copain wam moom, copain wu gel bii may wax, woo ma, mooy DJ bi may wax. Bi ma woowee téléphone ne ma: "Fall, yow góor nga, tu es très respecté dans le pays." Wax yu bëri ndeysaan ci ay mbaaxam yoo xam ne peut-être c'est faux. Man je suis ordinaire comme tout le monde. Mu ne ma Binu dafa yoral mère bi xaalis. Ma ne ko avant may continuer waxtaan bi, ndeysaan haut-parleur la ma defoon, moom ak magam bu jigéen, moom ak magam bu jigéen ak gelam bi muy Fatima. Ma ne ko: "Ñaata la leen yore?" Mu ne ma: 1600 dollars. Ma ne ko: "Avant may eggali wax bi, lan mooy sa email? Ma yónnee la 1600 dollars. Wallahi te dinaa la ko won, billahi wallahi watallahi." Ma yónnee ko 1600 dollars. Bi nu woo ma comme nii mu def tey, weddi ko ba tëdd si suuf, ne ma day sax woo police. Man ko: "Léegi comme que yow li ma def neexu la, nañ ànd kër gel bi." Ma jël ci ko moom buntu këram, yóbbu ko kër gel bi. Gel bi woo ñëw ne ko: "Yow xamee woo?" Mu ne: "Ah, Zahra." Ñooñu ne wax ji jeex na. Xamoo ni Fatima mooy Zahra? Kii mën nga ko gis ñetti yoon, nga ne yaa ko yar, yéen a màggandoo. Wax fa du n'importe quoi, dugal ci coow li papam comme ni mu ko defee nii. Te man nag musuma woon imaginer, ak Yàlla rek a tax may wax, musuma imaginer ni Binu moom mën a def nit lu ñaaw. Man du ma nekk fii mu wax ma lu bon may fen de, du ma ko def de. Musuma imaginer lii mu ma def dina ko def doomu aadama. Ba sànq ba suba, weer a ngi nii, ay nit di bind ano di ko yónnee nit, ay nit di woote di wax Ay nit di dugg ci ay live, ci ay faux compte, ndakate lépp Binu la. Mais man loolu mënu ma ko woon imaginer. Pourquoi? Parce que nit ki da nga koo bëgg mu wan la ginnaaw, parce que da nga bëgg nit ki moom mu ne la man xaw ma lii. Bu ñu xuloowee, imaginer nga Kaliphone, Canada la ñu nekk. Bi ma mujjee xuloo Binu, nga xam ne dafa waxal jigéen lu bon, te man yàqal fu la neex, du sama kanam nga koy yàqee, parce que dama ciy dund lu ne, lu ne lañ ma waxal. Donc boo ñëwee sama kanam, Kaliphone, boo ko doon wax lu ñaaw, man la tee ko bu ko continuer. Mu waxal jigéen lu bon, ma ne ko lii du ma ko dund. Ñu xuloo ci ba mu jeex. Kaliphone, 1 heure du matin la ma woo, ñëw gaare sa pour ñëw sama kër, 1 heure, 2 heures, 3 heures. Ma ne ko doo dugg ci kër gi, parce que xam naa li xew ci dëkk bi. Ma génn ci biti waxtaan une heure de temps, mu ne dama koy baal wala du ñibbi, dañuy juboo waat wala du ñibbi wala day xaru. Tiital ma sax. Ma ne ko lu mënti nekk, mënuma la baal, mënuma nekk ak yow dans ces conditions, parce que man moomu ma la, yow moomoo ma. Foo taxaw ne ku baax laa, foo taxaw ne maa changé sa life, man waxuma ko, ay message laa la yónnee. Kaliphone, li ma la yónnee moom moo ko bind, Binu nga ci gis. Moo ne àddunaam bi mu dalee génn góor ba tey musul génn ku mel ni man. Man waxuma ko te gëwuma lool de. Saay bu ma baax looy, man ko baaxuma, yaa jël say volonté. Man waruma baax, waruma li muy wax. Am na beneen affaire, mooy envoi d'argent yi mu la yónnee. Dinaa la expliquer lu ba lu ama am solo ci waxtaan bi yépp. Kaliphone, man li ma may xaalis Canada mooy loolu noonu Binu di la xaw a wan, te dinaa ko wax. Nit dafiy yàgg, def 10 at, def fi 20 at, def fi leneen ak leneen. Yàlla di ko may wërsëg, jàng di ko may. Yàlla rek a def ma ñëw am fi ñaari liggéey ba ñetti liggéey yoo xam ne moo gën ci dëkk bi daanaka. Professeur, 74 dollars l'heure lañ koy fay. Ma ñëw di jàngale ñaari école, te xale laa, du ma sonn, jour yëpp laay jàngale. Moom xam na ko, lundi ba lundi laay jàngale, 8 heures ba 22 heures, amul jour bu may noppaliku. Yàlla def ma nekk directeur d'admission ci benn école. Dinaa la expliquer xaalis bi pour sax ñeneen ñi foog ne damay jaay leneen wala damay def leneen. Fan la xaalis bi di jóge? Lu jar a bàyyi xel la. Boo nekkee directeur d'admission, mooy yow yaay joxe admission élèves yi à l'international. Maanaam yow boo bëggoon prescription, man maa koy defar, maa koy bind, maa koy signer pour mu dem. Mais dafa am benn système bu nekk ci école yi bu am xaalis. Mooy yow Kaliphone, boo ma booleeg benn étudiant mu ñëw fii, yow da ngay am 15 % de li muy fay ci école. Exemple, formation bu mel ni SACI, santé assistance soins infirmiers, 35 000 dollars la, léegi sax 36 000 la. Yow boo ma booleeg benn étudiant boo xam ne yow defoo dara, da nga ma woo téléphone: "Allo Fall, dama la bëgg a boole kii nii, dafa bëgg a ñëw Canada, defaral ko procédure mu jàng si." Man jaru sax ma koy defaral procédure mu jàng si. Su ma ko defaralee admission rek, Yàlla def mu ñëw fi, yow 35 000 dollars yi mu am, yow da nga see am 5171,25 dollars bu defee 30 jours ci école bi. Est-ce que dégg nga li ma wax? 5171. Te bàyyi xel somme yi ma lay wax. Boo xoolee lim la yónnee, di nga gis ni c'est les mêmes sommes, 5171,25 dollars wala 2243 bu fekkee GFI lay def, ak yeneen ak yeneen yu ma la mën a limal. Lii sax c'est mon secret personnel, mais dëgg rek moo am solo. Muy kër, muy Sénégal, ñi jàpp ne dama am alal trop, oto di jar, conteneur oto bu def juróomi oto di jar presque 25 millions, ma koy yóbbu chaque weer wala chaque 2 weer Sénégal. Sàccu ma ko, fii laa ko jaarale. Bi ma gisee que ni nit mën na am alal ci loolu, man ma déplacé wu dem Togo, dem Guinée, dem Côte d'Ivoire, dem feneen, tijji fa agence de voyage boo xamante ni defatuñ sax ay procédure. Bu ma kenn woo sax di ma ay procédure voyage. Ku soxla prescription rek, ñun nañ la defal prescription, on gagne cet argent dessus. Xaw na gudd, mais dama lay expliquer. Donc Binu moom, bi ma ko gisee si tolof tolof yooyu, te dama ko daan wax chaque jour: man mii di la jàppale tey, mën nga ma jàppale suba. Alal bi kenn moomu ko, àdduna bi kenn nekku fi am ba mu sax. Man dama la bëgg a jàppale. Le voyez moi bi nga nekkee, damaa yor to yoruma, damay def lii, damay def lii, jaru ko. Ñëwal ma wala nan la ñuy liggéeyee. Nit ñi xam nañ la, mettre ma en rapport avec un étudiant, ñu jàppale ko ci procédure. Bu ñëwee nga gagné ci xaalis. Xaalis boo gis, di nga ci gis fu ñu bind Vancouver. École bi moo koy yónnee xaalis boo xam ne man maa ko moom. Est-ce que dégg nga bu baax a baax li ma la wax? Ma ne ko par exemple, yónnee ma les 2600, yow jëlal 1000 dollars yi, man maa la ko may, te yónnee naa la capture yi, nga xool ko un par un, un par un. Amul benn yoon. Mais man góor laa sax, man ba may ñàkk sax, góor jigéen du ma defal 20. Waxuma la ak ma am lu ma mën a jàppale sama bopp, yor ci keneen. Bi nu jot xaalis di ma yónnee xaalis boobu, parce que man awma droit nekk l'agent et le directeur d'admission. Loolu conflit d'intérêt lañ koy wax. Donc je trouve quelqu'un, man ma jox ko contrat, dinaa la yónnee contrat wam moom, signature de contrat, mu nekk un agent pour gagner cette somme d'argent là.
Donc xaalis yooyu nga daan gis, moom mu jàpp ni mu dem wëlbati mbir yi ne ay nit ñoo ko yónnee xaalis, ay nit a may yónnee xaalis, wala moom maa koy jox xaalis, xaw ma lan ak lan ak lan. C'est archi faux. Te ba suba ba ginnaaw suba, lépp lu ma def ci àdduna moom, baal naa ko ba baal naa ko ba baal naa ko, te Yàlla na ko Yàlla jéggal. Parce que nag Yàlla mënu la neexalal lépp, taal sa lampe yépp te doo am benn gàkk-gàkk. Ñam daan dal dee la ñuy wax, wala accident nañu, wala cat jàpp na leen, wala sànni nañ leen korte. Bu fekkee sa technique wala la gën a bon ci àdduna mooy rek dem boole mag ay nit yu ma deful dara, ay nit yoo xam ne defuma leen dara, ay nit yoo xam ne xaw ma leen sax, ay nit yoo xam ne xamaluñ ma dara lu bon, waxal ma kooku du n'importe quoi. Loolu rek nga mën.
Léegi
Man dama koy sante Yàlla, dama koy sante Yàlla, di ko sante Yàlla.
léegi Matar, Tegal foofu sa baaraam, ñu ngi ñëwaat parce que war nañ joxe verdict bi, ñëpp moom la ñuy xaar, lan la tribunal bi àtte. Balaa may jox binu parole bi, dama bëggoon rek Fatou Fall borom Shogun nga jàllale benn 2 minutes rek sa publicité, comme ça ñu bàyyi la nga noppaleeku ji, comme suba da ngay xëy. Après Babel ñëw, bu ko defee jox binu parole bi. Fatou, bisimilah.
Waa Kaliphone. Donc pour liggéey Shogun bi, ñu ngi leen di wax rek toujours ngeen ñëw ñu intégrer leen ci business bi. Année bi jeex na, donc bu fekkee ni bëgg ngeen par exemple 2026 bi seen situation changé, bu dee bëgg ngeen am complément de revenu wala bëgg ngeen génn ci seen CDI bi ngeen nekk, parce que am na ci tey ñu bari ñoo xam ne malheureusement dañoo nekk Europe, ñu ngi def liggéey boo xam ne neexu leen, mais dañ koy def rek parce qu'ils n'ont pas le choix. Parfois sax nga gis nit koo xam day xëy ba egg fu muy liggéeyee, toog di liggéey, du xam sax lu ko indi, day mel ni benn robot. Donc yooyu noonu li ko indi mooy liggéey, yaa ngi liggéey mais amoo ci benn satisfaction. Te tey ñun dañ lay indi ci entrepreneuriat, indi la ci business loo xamante ni day dem ba nekk passion. Man moom personnellement liggéey bi passion la ci man, moo tax ma toog fii ba 3 heures du matin di ci wax nii, te Yàlla xam na ne mi ngi ma ciy suturaal. Mais bëgg li ñuy def rek, te bëgg aussi ñi ni ñit ñi xam ko, xam li ñuy def, parce que ñu bëri xamaguñ li ñuy def nii, ñu bëree bëri xamaguñ li ñuy def. Donc ñu ngi leen invité ngeen ñëw ñu découvrir ko, ñu wan leen ñun exactement lan la ñuy def. Dañuy def sax ay présentation société, comme ni tey boo bëggee ñu wan la liggéey bi A ba Z nan lay demee, mën nañ la ko présenter. Képp koo xam ne bëgg nga ma contacter, da ngay dugg sama WhatsApp, am na benn lien Linktree bu fa nekk. Lien bi boo ko cliquer rek da ngay jàkkaarloog sama WhatsApp. Léegi comme ça nga bàyyi ma message, man incha Allah dinaa la tontu.
D'accord.
Merci beaucoup et bonne soirée.
jërëjëf. Donc ñu sant la, gërëm la waa Shogun yi. Ah, donc dinañ si ñëwaat suba ak jàmm.
Merci.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci.
Babel Omo, bisimilah. Donc yow it ku wax borom omo yu baax yi, ah, borom tarkala, ah, Babel, sa dernier mot.
Waaw, comme nag niñ leen ko publicité rek, omo baa ngi noonu, 2 ans na la te baax na, day fóot machine à laver, di def paan aussi, day xëpp tamit, am na parfum bu neex a neex a neex. Mu ngi noonu, omo bi daal a ngi noonu. Képp ku ci bëgg rek dang ñuy contacter ci numéro bi 77 640 87 72. Tamit li ñuy jaay bari na, comme dañuy jaay ay javel grain, javel concentré, javel en poudre, di jaay tamit barigo gel yi, di jaay omo, yeneen façon omo dañ koy jaay. Képp ku ci bëgg rek te ñuy contacter comme numéro biñ leen jox noonu, wala nga dugg ci compte bi tapé Babel Omo, di nga gis lépp nga fa, nàkk jidda yaa nga fa, lépp daala nga fa. Képp ku ci bëgg a am lu la leer rek da ngay woote wala nga dugg ci compte bi, di nga fa fekk lépp. Ku bëgg it en gros, boo dikkee ñu jaay la, même 1 kilo sax boo ko amee, boo ñëwee Babel dina la jaay, won la yoon bi. Waaw, parce que toogaay amul njëriñ.
Macha Allah.
Merci.
Jërëjëf.
Kale, ñu lay jaajëf.
Kontaan nañu. Bon, ba suba ak jàmm incha Allah rabbi, ñu bàyyi la ngeen dallu.
Merci.
Merci. Général, am na loo si bëggoon dolli vite fait balaa may jox kàddu gi binu? Ubbi sa micro.
Waaw, monsieur le juge.
Bisimilah.
Maa ngi lay ziar, naka la?
Ñu ngi fay.
Ok, man Kali dama bëggoon dolli tuuti rek. Matar mi dama ko xam quoi. Matar, Club House lañ xamante, tu vois. Ñi doon nekk foofu noonu def ay room, ñu invité nañ fi ku ne nag. Moom temps yooyu mooy woon si Abdourahmane Diouf, mu indil ñu Abdourahmane Diouf émission quoi, ñu waxtaan ak moom foofu. Mais Club House am na ñu fa jaar ñu bari. Am na koo xam ne sa Canada la dëkk. Su nekkoon tey moom la, mën naa ko kooku trian la quoi, parce que kooku am na ñu mu triandé, tu vois. Mais Matar bi, pour dire vrai, xamee ma ko trian.
Li muy expliqué nii, ay yóbbu nit wala ay jàppale nit, man loolu laa ko xamee. Pour di bu dee Yàlla dëgg rek lay wax, man Matar loolu laa ko xamee. Su defoon leneen dama ne ah Kali ki noonu la mel, parce que man moom Yàlla rek laay wax. Mais nit ku baax la, te nit ku mën a sonn si nit la nag. Soo bëggee dëgg-dëgg, ku mën a sonn si ay doomu aadama la. Déglu naa nag sànq débat bi, am na gaañ bu njëkk a wax mooy Mamadou xaw ma waa ji Mouhamed. Man jalousie laa si gis ko. Ay góor ñoom ñëpp Canada lañ nekk, peut-être Matar tal la, xale yi jigéen ñi bëgg nañ ko, ñëw na mu ngi jël booy ñoom ñëpp ko nopp. Soo xoolee, parce que ni ñuy wax lépp, gars yi dañoo na Matar, ñoom ñëpp ñun ay nante lañ, xam nañ bu baax. Lii nag amul ay jigéen, déedéet déedéet. Sa doom yaa koy yar. Babacar sànq mu sa doom da nga koy yar si diine, da nga ko war a yar si diine. Xale yi jigéen ñoom ñoo gis Matar nopp ko, bëgg ko. Man loolu laa gis d'après analyse. Mais Matar bi ku ko xool nit ku baax la, billahi wallahi taala. Yàgg nañ si Club House, nekk nañ pendant des années. Man témoignage boobu laay, parce que dama koy fréquenté naa ko, xam naa ko. Gëj naa yëg xam-xam, gëj naa yëg live. Loolu tax moo tax ma yëg live nii pour wax ko. Mais nit ku baax la. Mais lu ma gis daal mooy Kali affaire de jalousie la. Waa daa mel ne daal Canada daal dafa manqué góor. Xam naa ne foog waa France dem mottali ji waa Canada.
Sedd gi sedd Gi kay man moom foog ma voyage Canada.
Non, foog nga dem la, foog nga dem.
2026 bi moom faaw association dem lagg wuti Canada.
Jot na.
Sedd na lool te dégg naa xale yi sénégalais yi ngi foofu. Association wutali Canada.
Jaajëf bro.
Partant yi dañ ngeen bindu, partant yi bindu leen.
Ok bro, merci.
Mu ngi noonu, kontaan nañu, jërëjëf. Tribunal bi mu ngi dalal Binu. Binu, bisimilah, am nga parole. Li nga bëgg leeral nga leeral ko. Matar du la dagg, man duma la daglu. Après nag verdict bi daal di wàcc.
D'accord.
Bisimilah.
Man duma def team renfort, duma def dara. Message yu bari mi ngi daal, am na vocal yi ma la yónnee léegi. Matar, dama
Waaw, vocal yi ma yónnee léegi mooy témoin yeegi, dinaa ko play incha Allah ak
Dama bëgg nag bu ma kenn dagg. Matar, je t'ai bien écouté. Gis nga, depuis nga dara wax, yaa ngi naan faux compte, faux compte. Man benn faux compte laa am, benn. Musuma jël numéro doomu aadama joxe ko woola wala nit woola, musul am ci àdduna. Gis nga ñi def témoin ci yow naan non mënumaa yéeg bi nu gérer ko affaire bi fu mu toll. Man du ma feek, man du ma naa fekk, man du ma feek. Gis nga ñi nga xam ne dañuy clignoter du gauche jàdd ko droite, du man. Man bu ma naan dàng, dama naan dàng ak yow. Man tiituma la, ragaluma la. Musuma musoo jël yow mii Matar Fall. Sànq bi may dogg, maa ngi raxas sama bopp, maa ngi dégg nga naan sama kii, donc sama chauffeur, da nga bind chauffeur bi nu si, parce que sama kër nga doon lekkee. Man j'habite au centre ville, tu travailles au centre ville, tu viens tout est beau chez moi pour lekk. Sama kër gi ngay lekkee. Loolu moo tax nga xam sama chauffeur, loolu moo tax nga xam ku may defal li, moo tax mu may xam ku may defal laa. Gis nga wax ji yëpp fi nga ko lii mooy man dama am obsession si yow. Dama ñëw sa kër 2 heures du matin. Matar, waxoo dëgg. Matar, yow waxoo dëgg, waxoo dëgg ci àddina, waxoo dëgg tey, waxoo dëgg suba. Mais nag damay toog di la sitaan parce que dañ ni comme waxkat bu waxee ba làmb taatam dina nu bii di sama bos. Kaliphone, yónnee naa la ay preuve bi may wax tout à l'heure. Dama la man preuve yi ma la man li may wax du ay bon parleur, comme fii que c'est un expert en communication. C'est pas que Binou dafa amee obsession si man, day ñëw 3 heures du matin sama kër yi, du loolu. Man dama lay ay fait yónnee naa la. Man la man sama entrepôt laa jël di def sama bagage di liggéey. Mu ni ma dafa bëgg a chargé. Ma jël sama mag bu góor bu ma bokkal ndey ak baay, yónnee ko ko. Ma ne ko woowal ki expert la en ça. Mu ni ma kooku mi ngi war a ñëw suñ ko. Man du ma garder ay message, man je garde pas des messages pour les, parce que man heure bu ma amee discussion, bu ma paree damay effacer man. Mais je t'ai envoyé des preuves. Matar, ma jël sama entrepôt ubbi ko. Mu ni ma ay matelas laa bëgg a chargé gannaaw suba, dama ko soxla daar daar. C'était un week-end, week-end laa génn, ma jël 1500 dollars dem jënd 14 matelas yóbbu ko entrepôt. Vidéo yëpp maa ngi la ko yónnee kay. Ma yónnee ko lépp ba sànq ba léegi neel benn. Mu njëkk maa wax y a un mois dama bëgg a chargé ay bagages. Ma yëkkati waat sama xaalis demaat ba ci fuy jaay ay bagages, ma jënd palette retour Amazon yi, ma jënd palette. Vidéo yëpp mi ngi noonu, di nga dégg sama voix ma koy wax ni ko lii ak lii ba sànq ba léegi, parce que da lay tester tout le temps: est-ce que cette dame elle a de l'argent pour m'aider? Tout le temps loolu nga li ngay gëmloo nit ñi ne li ma la yónnee maa ngi lay wax man ku ma xam. Du ma ni indi woo fi ay nit de, mais ci indi nit bi yaa ngi ciy dóor, ci indi nit bi yaa ngi ciy fen ay jigéen, ci indi nit bi yaa ngi ciy tëdd ay jigéen. Étudiant yi nga xamante ni nag da ngeen a départ ak man ba pare taxaw, loolu yéen la. Gis nga ku mu neex départ nga ni waa suñu vocal ñu ngi may gis, c'est pas rafetul ma ciy dugg, c'est pas rafetul ma si lii. Xam naa ne man demeew ma noonu. Man damay taxaw jàkkaarloo ak yow ni la man samay preuve jox naa la kakali. Te jëmm ji taxaw di toog du ni biir dafa am obsession, ndax ba nga ma xamee ba léegi heure boo ma gisee yaa ñëw sama kër. Man heure boo ma gisee man damaa tayyel a tayyel a tayyel.
Ba dawal sax dama ko tayal, dawal sax dama ko tayal, dawal sax dama ko tayal. Heure boo riiree sama kër ngay daanu si, heure boo riiree sama kër ngay daanu si, heure boo riiree yow biir Montréal sama kër ngay daanu si. Boo taxawee fii nga naan Binou dafa am obsession si man, dafa yónni ku nekk si man, yónni ay lii, waxoo dëgg. Musul am ci àddina, musul am, musul am. Bi nga woowee sa renfort nag, bëgg naa nag mbattalu si Bour Sine. Bour Sine, nga ni danga ma defal publicité, nga ni ma fay ma. Bour Sine, da nga ñëw nga wax dëkk bi yépp, man mii ak yow, man dama la romb aéroport, jaay la reewande, nga ni kii dafa soof, wax ko ñépp. Biñ ma waxee Bour Sine nee na man dama orgueilleuse, dama réew, ma woo ko téléphone ni ko waa dañuy def Viviane bi, doo ñëw publicité ñu. Ma ne ko ñëwal sama kër fekk si ma, déplacé ma, dama ko woo mu ñëw sama kër, mu yenn fa, vidéo spa yépp a ngi fi, mu yenn sama kër ba ngoon jot, mu def benn vidéo dugal ko. Mu gis beneen influenceur def vidéo daal ni merci beaucoup, da ngeen maa fay. Mu woo ma ni ma waaw, man danga maa war a fay. Ma ne ko ah, man ak yow di déparé wu ñu fay, man ak yow xam nga fan lañ déparé. Yow danga ni ma dama lay def, man dama ni la rek ñëw jàppale ñu si lii bi, bu paree laa bëgg lii. Nga ni ma sama jumeau moom mooy joué si famille sénégalaise, dama bëgg mu ñëw Canada, doo ma si jàppale, day way yónnee ma ay. Suñu dernière conversation ak moom, danga ma kañ nga may jàppale si sama jumeau bi, ma indi la ko. Ma ni la ñaata laa lay fay? Nga ni ma non non, finalement je le fais un cadeau. Kaliphone, envoyé naa la capture bi sama wax ak Bour Sine. Man aw ma ku may riirandool si daw si ak lii. Étudiant victime yi nga xam ne ñi ngi nekk si suuf naan ma bind non non, je ne peux pas le gérer parce que life bi dafa bëri suñu waa kër, loolu ñoom la. Mais Matar mi ma jàkkaarloo moo la gën a xam ni Binou ba nga ba mu jee, man Binou ba mu nekkee si yoonam ba léegi mu gisoo ko, déggoo ko, ndax moom boo ko fekkul biir këram doo ko teg bët. Amul benn sous compte bu ma lay li yow yaa yor sa làmmiñ bii foo toll ne Binou sama agent la. Amul boo doxaan biir Montréal te tuddoo sama tur, loolu amul. Kon obsession bu amee dañuy bëgg wax man ak yow. Kaliphone jël ma Oumy, jëlal bàjjen Oumy Diagne mi ci suuf. Ñi xam Maxtaar dëggantaan ñi ngi fii ci suuf di la bind naan la jël ma boobu ba léegi. Ñoom ñi ngi fii di la bind. Il est 3 heures du matin chez vous, loolu moo tax. Mais moom mii moo la gën a xam. Gis nga ñi nga woo renfort ñépp di leen partager live bi di loolu yëpp, xoolal capture yu bari day ñëwaat ci man. Man nag dama laa bëgg xamal dernier mot bi ma lay wax mooy Matar, man ak yow fu mu yem neex. Man ak yow du jàkka, du église, man ak yow du relation, man ak yow du liggéey. Dama bëgg sa neexi wax ji nga arrêté ko. Sëriñu naan tey mi ngi may bind, mu ni ma mënumaa wax, dama ko waroon a ñëw si live am, ndax moom am na ay preuve depuis une semaine si yow. Ba mu lay ba lay jotal États-Unis, man yëguma ko sax. Mi ngi may bind léegi di ma wax boo paree jël ma, jëluma kenn parce que man aw ma benn règlement de compte ak yow. C'était juste pour sensibiliser étudiantes yi nga xam ne dañu nekk dans des positions faibles, nga nekk fii abusé si ñoom. Ñoom ñoo ma alerté. Mais man aw ma benn règlement de compte ak yow. Ku ko yaakaar mi ngi nax boppam. J'ai aucun règlement de compte envers toi. Benn affaire dong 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 laa lay rappeler: arrêtez d'utiliser mon nom di wax man sa agent la, man sa lii laa. Du ma sa agent, musuma nekk sa agent te du ma ko nekk. Te nag wax ci li ngay wax ni yépp, je peux te envoyer d'autres preuves. Kaliphone, su ma liiree dinaa la yónnee d'autres preuves, te bu la neexee nga teg ko. Je peux t'envoyer des captures d'écran, ay étudiantes yoo xamante ni lu pire li ñuy wax ni moom la jaar ak ñoom. Mais nag ku mën a wax rek yow yaa wax. Maa ngi lay bàyyi ak parole bi. Je vais pas me continuer di dévoiler parce que man li fa ma nekk du ma fi bouger. Ñi nga xamante ni ñoom dañoo juste obsédé si Binou, da ngeen di gën a obsédé te day gën a day di ngeen gën a sonn. Ñi nekk si suuf ñépp, commentaire yeeg bisu yeeg wax yépp xam naa. Fi mu ne live bi nii, boo ko loo ko gën di téye muy gën di fees. Canada ñëpp a yeewu instant bi nii. Ak Canada ji ñépp a yeewu parce que instant bi nii lii nii dañ ko doon xaar. Ndax man si boppam man maa dul wax, man maa nekk nit boo xam ne damaa ngemb rek toog foofu. Nag laay dagge wax gi kale di la wax ni man mii maa la woo, man mii maa la alerté, man maa la jox ay preuve, man mii maa commencé te dawuma si dara. Ñi duggoon daw nag dem, ñoom nañu dem. Sénégalais moom bu commencé ba kàmb ji ba démb ba démb, 10 nit, 10 nit ku nekk woo nga ma wax. Amul ku ma woo, sama téléphone bi da doon xar. Lim ma def, lim ma def, lim ma def, lim ma def. Bu coow li demee ba ni daj ci penc mi, ñoom ñëpp ku nekk rasu naan non, c'est que c'est-à-dire fi mu jaar ak man. Tout à l'heure yaa ngi ni dafa am soirée bu ñu àndoon, benn xale bu jigéen wax fa ni man dama amee yaayam xaalis. Xam nga Kali nan la ma def foofu nag? Dafa neex. Dama xam benn fii bu tudd Fatima, yaayam ma doon ko defar échange, échange bi yeex jot xaalisam ba mat. Fatima dajeeg ma, mu dama desel yaayam 400 000. Matar jël 400 bi ko xaritam boobu woowee rek, moom dafa jël ci saa si intérêt ko.
Woo ma ni ma yow da nga xam Fatima mi dajeel si xew bi? Ma ne ko xaw ma ko ndax ça me disait rien. Mu ni ma ah, kooku nee na yow da nga ko amee xaalis, fay naa, da nga ko amee xaalis, nañ dem këram. Ñu dem ba si yoon bi, mu xam ne mu ni Binu mi yor na xaalis. Mu ni ma Binu aal ma 1000 dollars comme jox na ko 1000 dollars.
Léegi Binu, il est Il est 4 heures du matin.
Waaw, non, may ma téléphone fii dafa am. Waaw, may ma ma daaneel bi, may ma ma daaneel. Mu ni ma mu def exprès, mu ni ma aal ma 1000 dollars, ma aal ko 1000 dollars. Mu ni ma ñu dem. Mu ni waaw, man bi ma ko waxee yow, man du ma nangu ko yàq sama der parce que man ak yow dañuy liggéey, on a beaucoup de choses à faire. Léegi ma jox naa ko 1000 dollars yi. Ay reetaan jàpp ma neel benn soirée boobu ñuy wax daf ma fekk ma taxaw si buntu bi ak sama copine. Ñu ni cash la ñuy jël, mu dem retirer cash, ñëw jox ma 100 dollars fi ma taxaw. Barke alxuraanu karim, damay ñibbi si yoon bi, mu envoyé ma message bi mu 100 dollars yi ma la aaloon delloo ma ko. May ree, ma ne ndeysaan, may ree, ma toog te
D'accord. Merci beaucoup.
Makhtar Fall, yow man maa la amal njariñ, musoo maa amal njariñ ci àdduna. Sa duul yi nag damaa bëgg nga.
Verdict. Matar, tëjal micro bi. Fu mu ne nii moom, yéen ñaan ñëpp wax ngeen. Monsieur le juge moo war a wax plaidoirie. Yéen ñëpp plaidoirie ngeen, seeni avocat wax nanu, témoins yi wax nanu. Léegi mu des nag juge joxe verdict bi, ñu xool lu ñuy condamné Matar wala ñu relaxé ko rek. Ok, waaw, ok. Une minute rek ñu dem nag, c'est juste pour ngeen mën a naan ndox di yeeyaale suukar, xool condamnation bi wala liberté provisoire bi. Waaw, mu ngi noonu. Merci. Tribunal bi mu ngi leen di gërëm. Ginnaaw bi fi plaignante bi tudd Binu andee dossier bi.
Two, two, one.
Waaye yow Cuñ cuñ, c'est quoi ces appels là? Ah, xaaral ma def noo déranger. Woote ba 4 heures du matin, boo mooy loo may wax, da ngay changer monsieur le juge lu mu war a joxe comme verdict. Mais dugg si loolu ñu ne Kali dañ la influencé. Ah, ginnaaw plaignante bi di Binu dëkk foofu ca Canada contacté ma ne ma Kaliphone Sall dafa am cas bu spécial bu ma la bëggoon wax, muy mbir buy def ravage fii si Canada te yow lañ ci wóolu. Ma ne ko bismillah, maa ngi lay déglu. Mu ne y a un certain monsieur qui s'appelle monsieur Mactar Fall, mu ngi yàq àdduna sénégalais yi nekk fii, rawatina les sénégalaises, ñu si bëri c'est des étudiantes. Ma ne ko gaawe ma. Mu ne ma daal étudiantes yi bari ñëw nañ fii, amaguñu këyit. Monsieur Mactar Fall day profito si ñoom, ne leen da leen di defaral këyit, encaissé leen xaalis, lekk seen xaalis. Lu si gën a garaaw, da leen di sax tëddee. Bu ko defee après yow day mel ni ku lay chantage ba dootoo wax si xaalis bi, mu jaar noonu nul. Ma ne ko dégg naa la, mais soxna si, ku xam Kaliphone, rien que la vérité, nit ba buy wax day andi ay preuve. Est-ce que mën naa xam kan ak kan la ko def? Mu ne ko def na ko sama sœur, man mi def na ma ko. Ma ne ko léegi rassemblement tous les preuves, tout ce qui est audio ak transfert xaalis ak leneen ak leneen pour mu mën a xam. Bu ngeen dégloo fii après si la ma ne ok, parce que appel la ma woo, mu coupé, mu yónnee ma ay capture, mooy xaalis yi ma leen wonoon sànq, mooy capture yi ay 200 dollars, 800 dollars. Xëy na loolu mooy bor bi ñu doon sekk. Ngeen déglu lu ma ko tontu, dinaa ko tontu. Soxna si, waaw, baax na. Waaw, gis naa li xaalis la, mais dégg ko may audio am ak écriture am moom, message yum la bind TikTok wala WhatsApp am, salut, ça va, ñëwal wala genre yooyu quoi. Man maa ngi nii di waaj a commencé sama live. Boo ma yóbbee yooyu, après yow ngay dem sa compte TikTok, comme ça nga dugg nga ñëw expliquer. Xëy na am na ñeneen ñi. Mooy li may wax chaque jour, man si preuve laay dox. Ba ma yónnee capture yi, dam ko ne gisaguma audio ba mu yónnee. Comme da nga ne mbirub tëddee am na seeg mbirub chantage, lu mu dee dee dina la bind salut, ça va, ñëwal kër ga, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon loolu dañ koy kii. Mu tontu ma lii.
Xaaral ma rassembler preuve yi. Xam naa ñun dañ koy bàyyi bu suba ma rassembler preuve yi, après ñu wax ma dajale man, ndax man yu bari dama ko dindi woon après à la fin, yu bari dama ko dindi woon. Ay échange d'argent yi daal laa am yi ma ko yónnee xaalis yeeg yooyu, waaw.
Ok, mu yëgal ma ne que ay audio ak yooyu amatul, donc ma ne ko ok, maa ngi xaar mu tontuwaat ma lii.
Ah, ñaata nit la ko def moom xaw ma, man sama bopp laa xam. Man moom mën naa expliquer li ma def, li ma ko xamal, mais mënuma expliquer ñeneen ñi leur part. Dama xam ne rek moom xaar daa ma dajale preuve yi, ma egg sama bopp, fekk dama nekk ci centre commercial ni côté loolu moo tax nekk.
Ok, comme daf ma ne def na ko étudiants yi bëri, dama doon xaar mu andil ma étudiants yooyu mu ko def seeni ay preuve, seeni audio wala ñooñu contacté ma, mais aw ma ko. Mu ne bëri na ñu ngi ko def, mais ñooñu concerne bosam moo concerné. Ma ne ko maa ngi xaar preuve yi ba léegi, mu tontuwaat ma lii.
Déedéet, kan yi nañ ko baal ba beneen. Non, yow bul fàtt, dafa yor doom, doomaraam la, def na nit ñi lu bon, mais il faut que tamit ñu am preuve. Kali li mu wax dëgg la fa, mais def na ko def xale yi mu koy def moom, xanaa ñu sensibiliser comme or mi ngi taal laay fam, ñëpp sensibiliser quoi. Xam nga, mais Kali tamit du taal laay fam ay 4 3000 personnes du ko seetaan mu taf photom, bëgguma mu taf photom léegi. En tout cas yërëm naa ko de.
Dafa am ñu laaj def li ko xam ne am
Ok, kon loolu mooy dafa ne mujj nañ ko baal ak yeneen, mooy loolu. Si la ñëwaat ne ma sax finalement day ñëw si live bi, looloo ko andi si live bi. Bon, mu ngi wax ni que yónnee na may audio, damay tegu gum rek sax benn ñu déglu comme preuve. Mooy Matar ñi mu arnaqué, ñi mu tëddee, am na ku si andi preuve, parce que soxna si daf ma ni dafa arnaqué ay nit, tëddee ay nit, am na ko wax preuve, ñu déglu kii.
Waa Fallou, gis nga kii nii waxtaan yi, billahi wallahi tallaahi, làmmiñ bi dafa neex. Man gis nga làmmiñam bu neex bi naroon naa tombé ci piège am, mais Yàlla moo ma suturaal. Ma nekk tamit jigéen boo xamante ne nii dama intelligent trop, mais Maxtaar mii nii xam naa ko bu baax parce que ma dama ko bloqué woon. Léegi ni laa dugg TikTok, ma xool ci compte Kaliphone bi, genre muy wax expliqué, ma ne que kii moo neex làmmiñ, kii du Maxtaar. Après yow nga expliqué rek, ma ne ah d'accord, kii Maxtaar la. Maxtaar ba ma ñëwee Canada am problème mu école, yaa ngi dégg, léegi ñu boole ma ak moom, mu nekk nag nit ku baax, dafa dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Maxtaar nit ku baax la, mais làmmiñ bi dafa neex. Maxtaar jigéen bu mu gis pour moom mën na la nax. Ba ma ñëwee ñuy wax ci admission, ma expliqué ko, ma ne ko man sama école dañ na ma donc moo fa jàngee et tout, xam nga.
Moom mooy wax Kaliphone moom mooy wax Moom mooy waxaat quoi.
Ma daal ko expliqué sama situation yëpp, mu ne ma man je vais t'aider, waaw, j'ai la résidence permanente, nana ni nana na. Xam nga rek nit kuy soog a ñëw dafa neex a nax. Léegi man nag ma commencé ko gëm, man it ma koy déglu, mu jël sama numéro ne non, je vais t'aider, nana ni nana na, xaw ma lan, ne ma mais pour te dire vrai, école bi c'est pas admissible. Ma ne ko ah loolu de mun ma si inscrire si c'est pas admissible au permis de travail, donc mun ma si inscrire. Léegi nu ñuy def? Mu ne ma man je vais t'aider, on va prendre contact. Yaa ngi dégg, ñu commencé di wax, billahi wallahi tallaahi, Maxtaar chaque fois mu may posé, mu may proposé ñëwal sama kër nga toggal ma ceeb. Barki alxuraan, man maa ko obligé bloqué ko parce que moom ma doon amee ak ay appel, di ma woo à chaque fois, billahi di ma woo à chaque fois. Ba un jour ma jël appel, ma ne ko mais man de boobu léegi aw ma école, léegi nu ñuy def? Mu ne ma si tu veux mën naa laa jox sama localisation, comme ça nga ñëw si sunu kër. Ma ne ko mais ma ñëw seen kër, après ma def lan? Mu ne non, je vais tout juste t'aider, j'ai la résidence permanente, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan, boo ñëwee ma naa la kii, ñu ànd dem nduggu, xaw ma lan ak lan, di ma jaay xaalis en fait, di ma jaay xaalis. Maxtaar mi lan.
Ok, lii Binu moomu ko yónnee, dafa mel ni nee na kii victime la.
Binu kii.
Binu, tëjal sa micro s'il te plaît. Binu, par respect. Binu, par respect, bi ngay wax ak Matar ba muy wax, man dama tëj sama micro. Fu mu ne nii si délibération lañ toll. Par respect devant 9600 personnes, 4 heures du matin, cas bi daf leen a intéressé. Par respect. Binu nee na kii victime la, mais victime bi ba ma ko déggee, dégguma fenn fu mu ne Matar sama xaalis bii ma ko jox duma ko ko baal. Victime bi dégguma fu mu waxee Matar de daane naa ñëw sama kër mu tëddee ma wutal ma këyit.
Victime bi, ba ma ko déggee, newul ne Matar de mooy nit ku bon, dem naa foofu, lekk na sama xaalis, tëddee na ma. Dégguma loolu. Li ma dégg mooy Matar nee na naa ñëw sama kër mu toggal ma ceeb. Loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, góor Yàlla yépp a koy wax ba ci man mi. Jigéen boo xamanteel wala bëgg a sieste ak moom wala seetaan télé, mën nga ko invité sa kër. Invité kër signifie pas day ñëw nga tëddee ko. Mën nga gis jigéen ci mbedd, ngeen daje soirée, ngeen jëlante numéro, soirée bi jeex, nga ne ko: "Mais yow, kañ nga may seet si?" Yow yaa koy topp en tant que góor di ko ne: "Soxna si, seet si ma." Mais loolu yëfu góor la. Jigéen mën nga daje ak moom si marché, nga ne ko: "Soxna si, dama bëgg sa numéro." Mu jox la ko, nga toog 2, 3 jours, woo ko ne ko: "Soxna si, na nga def? Ça va? Man la diw, naka foofu, naka tàngoor? Waa, kañ nga may seet si nag? Waa soxna si, ñëwal kër ga." Mais loolu ak góor ñoo ànd. Loolu gisuma si lu ma si mën a condamné ki nga xamante ni mooy Mactar. Li ma xamante ni maa ngi ko doon laajit, man li ma jàngat si mbir mi, Mactar yónnee na ma sànq ay message si ki nga xamante ni mooy Binu. Binu mbëggee la ko jàpp, parce que poème yi am solo la doon yónnee Mactar moo nekk nii. Je vais m'expliquer. Binu moo bind Mactar ne ko: "Salut Mactar, j'espère que tout se passe bien. Tu as marqué ma vie d'un trait de lumière, d'un souffle de vie. Tu as touché mon cœur, mon âme, mon esprit, et je ne suis plus le même. Tu as transformé ma vie à jamais. Tes conseils, tes gestes, tes regards, le temps qu'on a passé ensemble ont laissé des empreintes qui ne s'effacent plus jamais dans mon esprit. Tu as changé ma façon de voir, de sentir, de penser, de faire, et je te remercie pour cela. Pour le business, je suis partenaire à 1000%. J'ai besoin juste connaître la façon dont tu veux qu'on travaille." Après, Binus fii, bu ma juumul, bind na Mactar ne ko: "Je veux 100 000 francs CFA. Allô Mactar, est-ce que tu as le temps après le travail?" Mactar tontu ko ne ko: "Hello, lu xew?" Mu ne ko: "J'ai besoin de parler avec toi." Mactar ne ko: "Ok, je t'appelle léegi." Binus tontu ko ne ko: "Comme tu veux, mais je préfère te voir." Mactar dafa ne dinaa la woo, mais Binus dafa ne gisanteeg Mactar ko gënal. Mactar woo na ko nag, wax nañu 29 minutes, c'est long. Waaw, léegi Binus am na fu mu ko bind allo, Matar ne ko: "Fais-moi le transfert de ça, garde les 1000 dollars." Matar mu ngi koy bind loolu, "Garde les 1000 dollars." Binus woo na ko appel ay 032, Matar woo na ko, wax nañ 3 minutes, 8 minutes. Donc mu ngi noonu. Je sens que c'est l'amour qui continue.
Non, Kali, doo joxe verdict, xaw ma verdict, xaw ma doo joxe. Non, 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 avant message yi di ko jiitu na la ko yónnee. Non, non, doo moom du ma jaay directeur communication la. Non, non. Matar.
Xaaral nag, yow tamit respectel monsieur le juge nag, Binu. Léegi may naa la 2 minutes, lan nga bëgg a wax?
Ma ni message yi avant muy daw, moom na indi yeneen message yi jiitu lii, li ko jiitu. Je veux te voir bi problème mu jole bi la, na ma indi li ko jiitu. Capture yi dafa yomb, man damay supprimer ay discussion, dama bëgg mu indi li ko jiitu. Non, non, du tibb ren indi daaw collé. Non, ça ne marche pas comme ça. Gis nga Kali, su fekkee da nga bëgg a nekk juge bu transparent, nit ci boppam dans la vie il faut avoir.
Non mais Binu, Binu, yow yaa gagné en fait.
Non, yow moom.
Non, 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 mais dama la bëgg a wax parce que man li nga bëggoon am nga ko. Man bëggoon naa siiwee neneen ñu dul nii. Billahi wala xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Binu, man xëccoowuma ak yow, man dama la bëgg a wax.
Kali, bii message moo ñëw, mais bi jiitu.
Waaw, mais man wax naa la depuis lors. Xoola, man wax naa la depuis lors. Xaaral, man waxuma yow.
Da nga jël wax ji yëpp nga tuur ma, gis nga Matar. Man
Waaw Binu, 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 waaw Binu, déglul li may wax. Man li may wax, c'est pas compliqué. Man waxuma yow nga yónnee Kali. Dama ne Canada ba mu daj, ku yore sama, ku ma yoreel 2 dollars, Kaliphone numéro téléphone am na ko bindaat fii, yónnee ko directement Kaliphone.
Man waxuma yow, Binu, baal ma. Binu, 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 xoola, xaaral, xaaral, man baal ma ak.
Sujet bi dañ ne la dangaa tàmm woo xale jigéen.
Waaw, loolu lépp c'est pas grave. Man nee naa la ku ci am preuve nii, xoola.
Loolu muy sujet bi. Yow yaa bousculé ñëw ci man.
Ndeysaan. Mais man bi ma dégloo audio bi.
Ñàkk foo jàpp. Bi nga ñàkkee foo jàpp, nga ñëw basculer indi si man. Nga ñëw basculer sujet bi daanu si man ni dama doon.
Léegi Kali, dama lay wax, Kali, dama lay wax li gën a grave, Kali.
Étudiante lañ doon waxtaanee.
Waaw, mais laisse les gens parler. Depuis sànq yaa ngi wax, déglu tuuti ma wax. Waa, déglu tuuti ma wax.
Yii la woon, mais yow man maa la
Waa, déglu tuuti, je suis très d'accord. Binu, billahi wallahi wa taala, xoolal. Binu, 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 ton objectif ton objectif est atteint.
Léegi Matar, Matar, s'il te plaît, tëjal sa micro.
Oh, dama doon wax sànq, dama bëggoon wax rek.
Non, Matar, s'il te plaît, Binu laa may 2 minutes. Après ma may la 2 minutes.
Ma eggale ko, xoolal wax.
Waaw, Matar, donc ubbi sa micro. Binu, il est 4h11, 4h13.
Xaaral ma tuur ko ay wax, ndax kon maa jéem a maa moom jël naa ko jéem a doxal, am na ay échange. Xaaral ma jël loolu indi ko su ma jëlee. Mais wax ji c'était pas Binu ak Matar, c'était pas ça. Ndax bu dee vie privée, maa la ko ëpp te maa la gën a tëju. Yow gis nga wax ji c'était yow ak sa arnaque, yow ak live boo dugg boo jël je gagne 15 000 dollars, j'ai dit ça, le live était pour ça. Mais bi nga demee ba nga xamante ne amatoo foo jàppandu, nga ne ah, c'est elle l'imbécile, je vais le coller. Ndax bi nga ñëw di toog sax, tu savais même pas que c'était moi. Bi nga ñëwee gis ni man, nga ne xaaral ma dëpp carte gi, dëpp nga ko nag ni mu la neexee. Mais Matar, jàppal ni bii c'est juste un bon jour, lii c'est juste un bon jour.
D'accord, merci beaucoup Binu.
Téléphone dinaa la ko indil ba nga xam ne jot nga ci. Maa ngi
Binu, Binu, merci. Comme c'est un bon jour, xëy na ñu ngi xaar la bonsoir. Merci par respect ba ngay wax ñun ñëpp noppi. Mactar, am nga 2 minutes.
Yeah, Kaliphone, en tout cas merci pour le fait que nga may ma ma wax, parce que mënoon na wax du ma xam. Dal na ma ci yeneen live yoo xam ne moo fa yóbbu ay wax. Ndeysaan, dama mere woon ñooñ sax, mere naa fi Séeréer, mere naa fi Rahman, mere naa fi ñëpp, parce que dañuy xëy rek ne am na benn anonyme bu leen bind wax leen quelque chose sur moi. J'ai jamais compris, xaw ma woon lan la. Ay nit yee woo nañ ma ne ma ñu ngi lay live fii wala wax nañ la fii. J'ai jamais compris. Mais Binu, lu ma ko wax maa ko tooñ. Bi ma dégloo audio bi mu nekk sa propre voix, lu ma ko wax maa ko tooñ, parce que vraiment bu dee kii am na mbokk, soxla na ay jàppale. Man duma ko mës a xalab, duma ko mës a xalab. Le maximum possible lu ma ko mën a suturaal, Binu du ko changer. Bëggoon naa siiwee ci leneen lu dul fi ma dugal, bëggoon naa wax leneen lu dul lii nii ñu seqoon, te ba àdduna doon tukki di doomu aadama bu ko doon xam. Nit nag, man lii tàmm na ko, parce que je suis pas la première personne bu mu def lii. Def na ko fi beneen waay bu ñuy wax Moodu xaw ma lan. Te jour bi may njëkk a message anteeg Binu, ki ma toogal ndeysaan am na yaay ci man, bind naa ko sànq ne ko baal ma ak, parce que lii daf ma ko wax ci Binu. Mais man nag du ma gëm lu bon luñ ma wax ci nit. Boo ma ko waxee man la mukk, bu ma gisalee sama bopp gëm ko. Du ma changer, du ma def dara, du ma affecté sur rien. Mais mën naa la waatal ci Yàlla ne lii nii ma commencé dégg depuis 3 mois, mu jaaxal ma trop, ba dematuma si Sénégalais yi, waxatuma ak benn Sénégalais. Boo nekkee Sénégalais ñëw sama bureau sax, ma yaakaar da nga maa piège, du ma wax ak yow, du ma rafet ak yow, du ma neexal ak yow. Ñàkk kersa bi ma nekkee yépp, ndakate ndeysaan moom moo ma ko teg. Te mën naa la waatal ci Yàlla ni xaw ma ko mbon ba àdduna di tukki, xaw ma ko bon, xaw ma ko, xamaluma ko ko. Na ma waxal lu ko neex, man xamaluma ko ni lii musuma ko sax xel mati ci moom, sinon du ma sax fréquenté bay nekk sama gel. Te gëm naa ni mbëggeel moo ko yóbbu ci lii. Mais bu fekkee am na ay mbokk, nañ ko jàppale, parce que elle peut me faire plus mal. Yéen a yaakaar fii la mën a yem rek, mën na ma def lu gën a garaaw lii. Te man dama lay wax lu ma xam, dama lay waatal ci Yàlla ni Binu, ku mu woo téléphone wax ko sama relation ak moom, ku jigéen wala ku góor, bu coupé daf ma naan kii nii ni muy waxee, ni mu waxee ak man, yërëm naa la yow. Man defuma dara, defuma dara, mënuma nekk ak moom ci nii ma ko bëggee. Su ma doon nekkoon sama gel, su ma ko bëggoon ba gën a jeex ci moom sax, nan la doomu aadama di nekkee koo xamante ni mën na jël sa numéro jox ko Kaliphone, jox ko Cheikh Abdou, changer voix wam, uti compte, topp la suba ak ngoon, suba ak ngoon. Li ma gën a metti ci live bi du Binu. Gis nga Fatima bi nga xamante ni sànq dafa wax, te sànq bi ngay teg audio bi ma dégg ko si suuf audio bi, moo ma gën a bett. Moom moo ma gën a bett, parce que Kaliphone, mënoon naa la wax ci loo xamante ni ci Fatima boobu, période bi muy wax noonu, live bi 2 heures, 5 heures du matin la jëm wala 6 heures. Waaye mukk ci kërub àdduna du ma changé, du ma ko waxal dara lu bon. Moo ko mën, mais man mënuma ko. Su ma ko naree waxal, Yàlla naa gën a torox ci àdduna, Yàlla naa gën a torox ci àdduna. Moom moo ma mën a waxal lu bon, te mën naa la waatal ci Yàlla ni li ma ko xamal du xaaj du leneen. Su ma la doon wax, da nga naan c'est pas possible. Muy preuve comme ni ma la ko yónnee. Amul nag lu ma fi wax Lu dul dama la yónnee ay preuve. Maa la ko ñaan rek, suba juróom benn di numéro téléphone laa la woo, laa la yónnee, xaw ma juróom, woo ci ku la neex, ne ko Binu ak Mactar ban relation lañ am ak lan moo xew ci moom. Bu dee ay salaire ak ay am-amu àdduna ak nit ñi am ay milliards, ngay wax kuy am 12 millions, xaw ma kuy am 12 000 dollars wala muy am 5000 dollars ak yeneen ak yeneen, loolu man du sax ay wax yu ma waroon wax.
D'accord. Léegi Matar Matar merci léegi Matar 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 Merci beaucoup.
Je voulais juste dire que jëluma 100 francs wu jàmbur, jëluma dollar jàmbur. Loolu indi xaalis te maa ngi ciy jéggalu loolu lépp parce que loolu c'est pas oui.
Mën nga tëj sa micro, s'il te plaît. Merci beaucoup.
Yow baal ma.
Actuellement fii ci Europe, France, ñun ñu ngi si 4 heures 16 minutes, Sénégal ñu ngi ci 3 heures 16, yéen Canada xëy na guddeegul. Si penc mi lañ ko andee woon, bëggoon la gàqal, bëggoon la tilimal. Say mbokk yëpp xam naa ni sa téléphone sonné na tey, tiitoon nañu, mais gàcce ngàllaama ba tey tribunal bi setal na la wicc. Tribunal bi setal na la wicc. Boo tilimoon, tribunal bi da lay tilimal wicc, parce que ku dul yow sax bu defee nag su dul noonu dañuy dal si kawam. Toogalu ma la fi, toogalu ma Binu, mais Binu dama ko laaj ay preuve, andi lu ma preuve. Dama ko laaj ay victime, andi lu ma victime. Ku ma fi andil, c'est son frère, parce que moom moo ma bind message. Mu ngi ni, je vais vous montrer. Moom moo ma bind message, mu ngi nii, mu ngi nii. Ma tourné caméra bi ngeen gis, mu ngi nii, lire leen. Il veut parler, c'est mon frère. Moo ma yónnee compte bi, gis ngeen. Il veut parler, c'est mon frère. Mu ngi nii, message bi ngi nii. Il veut parler, c'est mon frère, mooy ki fi duggoon sànq. Donc comme c'est son frère nag, lafañ borom mbaam lay faral. Waaw, il veut parler, c'est mon frère. Moom moo ma ko bind message, moom mu yónnee compte waa ji, ne waa ji moo bëgg njëkk dugg, après moom mu dugg. Ma ne ko c'est qui? Mu ne il veut parler, c'est mon frère. Frère nag bu ñëwee sœur lay jàppale, moo ko wax. Donc mu ngi noonu. Ma bëgg wax ni que encore siggi nga si say kanam mbokk yëpp, parce que buñ toogee dégg ne da ngay arnaque ay étudiants ak ay sénégalais yi nekk bitim réew, ñoom amoon nañu lu leen naqari. Mais bu dee ñu ngi suivre live bi ba toll ko fii, xam nañ ne dañoo tuumaaloon seen doom, mais fi ñu ko andi woon pour tuumaal ko, tuuma bi jàllul foofu. Man raxas naa la ak eau de javel ba nga set wicc. Sénégalais yi toog fii di seetaan it, raxas nañ la ba nga set wicc. Xam nañ ne sa ginnaaw bantan góor nga nag pour di wax ak jigéen di ko naan viens chez moi. Loolu ba yomal xiyaam day continuer, rawatina nga nekk célibataire. Xëy na bu doon da nga bàyyi woon sa jabar sax Sénégal, sa jabar dina dégg tey ne ah kon yow da ngay woo ay jigéen di la naan ñëwal toggal ma añ ak parti, dina am benn côté peut-être sax mooy loolu. Même loolu sax bu lijjanti, waxuma la ak célibataire nga, am nga plein droit woo jigéen boo xamante ne ko yow doo ñëw kër ga toggal ma añ. Amul ku génne sa audio ñu yónnee ma ko ngay naan yow xoola nax naa la, tëddee naa la ba pare, demal fu la neex. Bu doon yooyu sax nga rus. Wax ji daal pour mu frankulaayu, tribunal bi setal na la wit. Taxawaalul fu la neex si TikTok bi, continuer di dugal say vidéo, di sol say costume, continuer di dugg si live yi. Sénégalais yëpp ñu bari dinañ ñëw abonné sa compte à partir de tey. Fooy live gars yi gis la. Am na ñu bëgg ay démarche Canada, dinañ ñëw waxtaan ak yow, nga waxtaan ak ñoom. Xale bu jigéen tamit bu baar de si yow, bu la bindee message suuf, tontu ko, xam looy wax ak moom. Aduna Yàllaa ko moom. Boo fi defoon it naka su dul noonu, Yàlla xam na ni damay dal sa kaw, mais dangaa def loo xamante ni mu ngi noonu. Jigéen bu bëgganteeg yow rek, jalousie jàpp ko, topp na la topp, xëy na nga tëjal ko tous les bunt, mu ne xaaral ma yàq kii. Man loolu laa gis. Ñu jàpp ne nag ñoom Kaliphone ku leen yóbbul nit ñu téegal ko, ñu yàq la, ñu di non non non. Bu ngeen dégloo audio yi ba ma yónnee, dama ko ne soxna si ana audio yi, te du ngeen ko dégg fu mu ko ne soxna si jox ma 100 francs ma yàqal la ko wala leneen, kon dina ko génne. Man ku ma andil kaa nga expliquer, dam lay laaj preuve. Boo andee preuve it, ba ma ko andee fii, damay ne bal bi tamit kii nga xam ne moom la ñuy tuumaal am nga fi parole. Man toogaluma fi Mamadou, toogaluma fi Paate, dëgg laa fi toogal. Moo tax ñi may topp, bu ma live woon ba suba si 9h suba dañuy toog, parce que xam nañ ne Kali du traité, parce que dañ ko fay yàqal kii. Ku xamul Kali mooy wax loolu. Man nit du taxaw ne Kaliphone am ma may la foofu 10 000 wala 20 000 yàqal ma diw, kooku ndeyam juddoogul ci.
Kenn du bëgg du kenn sénégalais, benn du fréquenté benn sénégalais, benn ku ci am tuuti beru nga dindi say ko, doo live, doo jàppale sa morom, parce que lii nga ci bañ. Samay morom dañ may wax lan la prof di def ci live jàmbur, bu leen faale, bàyyi la ñu def lu ko neex.
Bàyyi leen lu ne. Ma ne non, man samay mbokk lañu, su ma mënee wax mu jariñ, ça va. Mais chaque jour lii moo tax ku fi am cofu beru doo sax tuddanteeg say mbokk. Fu ne lañ lay yàqee, mënoo sax am copine sénégalaise, jabar sax mënoo ko fee am. La da dara dara ba dara booloo jeex, te dara waralu ko lu dul yii. Man nag binu bu kenn foog ni li ma def nit musuma def lu ko gën a metti, mais li may wax mooy man yërëm ko laa gën a def que vraiment di ko bañ wala ma koy, parce que da ngeen ko xamul sax. Lii mooy le peu bi mu jàppoon ni mën na ko changer wala mu yàq ma. Si elle n'a pas cette possibilité, elle va chercher autre chose ba keroog mu ciy génn. Man yërëm ko laa gën a def, mais nag jur ñuy sànni ñu wala def ñu kenn lu bon ba war a nekk ay victime qui que ce soit, moo xam par jalousie, moo xam par méchanceté, moo xam pour jéem a yàq sa mbokk. Àdduna du ma toog ak doomu aadama ba yàq qui que ce soit, parce que dama ko dund mu metti. Canada nga def fi 3 at, am fi ñett ba ñeenti gel maximum tout tes 4 ans. Koo romb ñu ne la yaay doxaan kii wala yaay doxaan kii, fekk archi faux. Nit dalay nopp sax xamul nu mu ci duggee, nu mu la jéemee xam di wër naan yaa koy doxaan. Da lay bind message, doo ko faale sax, da lay bëgg lu ne mu def ko, doo ko sax faale, mu mën a yàq sa der fu ne. C'est très difficile, très difficile. Man je pensais être plus fort que ça, parce que wax yëpp daan naa ko dégg, du ma ko faale, mais musuma xaar 10 000 personnes, musuma woon xaar mig mag bi nu def yëpp. Et c'est pas aujourd'hui, daf ko def ndakate pendant ay 3 mois. Saya business ñii di dugg ci live bi ñu bëri séeréer Rahman, ku ci nekk bu xëyee rek ne man par exemple dama gis benn message bu ñu wax lii wala lii, bàyyi leen. Ndakate peut-être moom moo defar ay compte faux di ko wax ci nit ñi juste pour me ternir. C'est pas bien, c'est pas bien. Baal naa ko àq nag, parce que man bëgguma dara dal ko. Y a zéro amour, man bëgguma ko dara, bëgguma ñu nekk ci dara, mais na nekk ci jàmm. Àdduna jarul lii. Le monde, 33 ans la am, am ñetti doom. Man bëgguluma ko dara lu bon. Yàlla yàlla na dundam dàq lii, mais dara jaru fi yàq yi, dara jaru ko fi. Les gens vivent difficilement au Canada, surtout buur, on se parle même pas. Mais semaine bii passé amul luñ ko waxalul, amul luñ ko waxalul, amul luñ ko waxalul. Fii yàggul dara, saya business bi amul luñ ko waxalul. Mais est-ce que noonu la war a nekkee? Nit ñi di dawante comme des chiens de faïence, bañante, te ñu mën a jàppalante lu ëpp lii, te ñu mën a jàppalante lu ëpp lii. Mais dafa compliqué. Man maa ngi jégalu bu baax, ça n'a pas été facile. Je pense même pas avoir droit sax ci lii, mais maa ngi jégalu. Yow aussi ra Kaliphone, maa ngi lay jégalu parce que Yeah, tout au début dama doon wax ni bon, mi ngi may tooñ, fekk yow defoo dara, te du yow kese yaa deful dara.
Non, amul problème.
Am na ñeneen ñu ma waxal lu bon, xamuñu ma, defuñu ko, moom moo ko defoon. Maa ngi jégalu bu baax a baax di quitter la fii.
Jërëjëf et courage pour le reste. Jërëjëf, ñu ngi lay masaw bu baax a baax. Donc mbokk yi, xarit yi, yéen a ko déggandoo. Donc fii lay xewee ci live Kaliphone Sall pour yéen ñii di romb live.